Ba julli ci jàngoro ji.
Ah, feebar bi instant bi moom maa ngi sant Yàlla bu wér, parce que auparavant métti woon na, métti woon na benn ins, parce que d'ailleurs bi may dëkkal maa ngi nekk Kébémer, nekkoon li ci école de football, di entraîner, di dem di ñëw. Ensuite benn ins ma daal di am benn tàngaay yaram, di kii taayel ak yooyu quoi, sama xaw a sonn, comme ni professeur wax ni mu lay dalee, symptômes yi mu lay dalee, ay xaw a sonn. Si lay def analyse, di dem hôpital Kébémer di def analyse. Mais d'ailleurs bi may def analyse, gars yi dañ naan la gisuñu ci dara, amul résultat quoi, analyse amul résultat. Bi ma koy dundee di dem noonu, ñu lay jox ay ordonnance ngay jënd di naan. Ensuite un jour tamxarit war a jot, lendemain bi ne suba la tamxarit, bi ne suba la tamxarit noonu, si laa dikkal crise laa dikkalee di yey sama làmmiñ bi, xam sama xel mi dem ak yooyu. Boobu maay kii sama yaay nag bu baax a baax, ay nuyu sama yaay bu baax, parce que lépp moom la, lépp moom la. Bi may feebar bi waaye daal, ma nga xam moom moo ay woon sax tamxarit, dem jënd ndugg ak yooyu yëpp. Mais bi ma feebar bi dalee, loolu sax talu ko. Bi muy dem sa d'ailleurs bi muy dem hôpital bu may évacuer di ma yóbbu hôpital Saint-Louis, xaalis sax yoru woon ko si poosam, xaalis sax yoru woon ko. Te tiitoon na trop daal, tiitoon na trop. Mais bi ma yóbbee foofu, dalal nañ ma. Déjà dialyse bi maa ngi koy commencé ay 2018 laa commencé def dialyse. Si la ma am na docteur bi naan docteur Diallo, mi ngi nekk Saint-Louis. Docteur maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, parce que lépp moom la quoi, moom moo ma traité ba nga xam ne sama xel mi yëpp ñëwaat. D'ailleurs sama xel mi ñëwaatee sax, dama mujjee wax sama grande sœur bi mu nekk Mbour, moo affaire pâtisserie lay def. Si laa ko wax mu defaral ma benn gâteau, ma jox ko ko comme cadeau, ndax mbégte quoi, ndax docteur yi amuñu seen fay, parce que ki la faj ba.
Chaque semaine ñaata séance nga daan def par semaine?
Deux fois laa doon def par semaine, parce que instant bi deux fois laay def. D'ailleurs études yi may def moo tax may def deux fois, mais pour dialyse normal trois fois nga war a mën a def, mais man deux fois laay def par semaine, 4h30 lañ may defal. Mais bu dee ñiy def trois fois par séance, ñoom 4 heures lan la leen defal. Man nag deux fois laay def, parce que études yi moo tax mënu ma def kii. En plus distance bi may jógee, di jóge Mbour di ñëw def di dialyse pour loolu day métti quand même.
Man bokk naa si ñi njëkk ñu nu njëkk transplanté fii si biir Sénégal. Non, fële lan ma ko defee, bitim réew, Tunisie. Mais avant may commencer, maa ngi ñaax population bi, maa ngi ñaax population bi mu dimbali ñii feebar, mu dimbali ñii di feebar, parce que jaar naa si lii. Yàlla xam na ni nii laa doyoon, nii laa doyoon, parce que moom li noo wax nii sama xol dafa fees, parce que kenn mënul fay kii wu, kenn mënul fay yaay. May wax yaay ak tamit papa, parce que lu nu teg si moom, prix yu nu teg si moom, vraiment, vraiment. Tey jii nii suñ ko mayoon rein, muy yaayam, muy papaam, muy rakam, tey jii suñ ko mayoon rein, wallahi tey insuffisance rénale dina dañ si Sénégal. Tey loolu noonu maa ngi si sensibiliser population bi, di si sensibiliser tamit directeur hôpitaux yi, ñu taxaw ba mu gën a gaawee, ndax xale yu ndaw yi nii ñuy bàyyi ñuy souffrir rein. Tey jii moom mi ngi def première, mi ngi def classe première, yàq jàngam ndax dialyse. Loolu c'est énorme, loolu c'est énorme. Nañ ko jàppale, jàppale ñeneen ñi, ñeneen ñi si des ba ñu mel ni comme man, parce que man tey jii transplanté naa, jaaroon naa si insuffisance rénale, jaaroon naa si dialyse, xam naa séance, xam naa dialyse nu muy mel. Nga toog 5 heures de temps si machine, trois fois par semaine, vraiment dafa metti, vraiment, vraiment, vraiment metti na. Te ma ja transplantation rénale bi tamit du dara, du dara, parce que maag sama rak ma ñoo tëddandoo woon si benn kii, benn lal. Mu jël roño, ñu jël roñoom daf ko si man. Léegi nag moom bi mu toogee une semaine, bi mu toogee une semaine si la dem doxi activité bi. Man ma toog un mois, ñu xoolaat sama rein, Xool ba xam mi fonctionne bu baax a baax a baax. Boobu noonu nag, bu mu fonctionné bu baax a baax, si leen ma libéré. Man tamit ma dem doxi sama ay activité. Tey ji kii nii mënul def sport, mënul def sport, jàngam gàllankoor na. Man tey ji maa ngi def sport, maa ngi def activité sportive, maa ngi dem dox sama activité. Ngalawaay, ngalawaay, Sénégal, Sénégal, jàppale leen ñii nii am insuffisance rénale, xale yii nii ak paa yeeg ñëpp ñu am insuffisance rénale, ngir tey ji ñu romb kii bi nii, ñu romb période bii nii.